Li amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, waaye tey ñu dalal ndaanaan loo xamante ne ni ñu koy waxee dootuñu ko présenté Sénégalais, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom la taxawee ci réew mi, rawatina fi nga xamante ne fi la dëkk muy Pikine. Ñu xam ko bu baax a baax a baax, mu yàgg a porté drapeau bi, muy suñu père Jules Baldé. May am mbégte nag tey dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo di actualité lamb jamono ji doxoon ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Laataa loolu, moom Ali rek dama koy bàyyi mu nuyoog bokk internet yi. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, père Jules.
Waaw, maa ngi delloo ziar, di sant Yàlla, julli Yonent bi, sant sama ñaar waajur, sant sama sëriñ Sëñ Atex Mbàkke, yal na fi yàgg te wér, sant njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp, njaboot Sëñ Fall gi yëpp, ñu ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di ziar monde entier bi ñu leen ziar. Di nuyoo bi nag di ko séddale waa Guinée Bissau, waa Kolda, waa Fouta, waa Niger, waa Nigéria.
Macha Allah, mi kàddu nuyoo yu am solo, waaye comme ni ma koy waxee rek, naka nga dundee fan yi li nga xamante ne moo di weekendu làmb ji? Daa mel ni làmb fan yi neex na de, dekkiwaat na tuuti de.
Waaw, lamb fan yi moom dekkawaat na, mel neex neex na, amateur yi kontaan nañu. Gis nañ bëre, gis nañ xeex. Gars yi kontaan nañu quoi.
Gars yi kontaan nañu. Ci kontaan boobu noonu, ñi ko waral muy Sa Thiès ak Reug Reug. Laata seen combat, mu nekkoon na combat bu bëri woon ampleur, coow li bëri woon na, waaye lépp rek mu nekkoon coowu làmb. Ci forme ñaari mbër yi nga yàgg a préparé mbër, naka nga leen gisee bi arbitre wooyoon ci géew ñu simmeeku?
Waaw, arbitre simmeeku moom, ku leen gis doon a cim. Ndax ku nekk nga si forme, ku nekk liggéey nga normal. Waaw, kenn du leen gis nag naan cem na amul. Boo simee ko, da nga xam ne carrément ku nekk rek liggéey nga normal quoi. Waaw.
Ci différence su poids yi, ñu bëri dañ doon wax Reug Reug dafa yokk poids te poids boobu arrangé ko. Gisoon nga poids ci moom?
Non, dëgg la, gisuñu ba poids boobu, ñoom ñaar ñoo tolloo rek. Poids mu fa de.
Poids amu fa. Poids amu fa. Gis nañ li nga xamante ne aussi ba tey ci làmb ji rek, en tant que coach, coow làmb daan na am ci biir géew bi, mais bii pas ñu ràññ ci li nga xamante ne aussi moo di ci làmb ji nga yàgg indi mbër, waaye dañ daan seetlu souvent lu bëri coow làmb daan jóge ci ñuy sotti mbër gàllaaj wala ci neneen, mais bii pas mu am coow lu fa judd loo xamante ne donte ne waxtaan mbër ak mbër la, mais coach am réaction bu mu def, muy image boo xamante ne Sénégal yëpp dañ ko ñaawlu ci ki tulli nen bi ci loxo Balla Gaye. Bi nga gisee image boobu noonu, naka nga ko gisee?
Waaw, loolu waru ko woon def. Xëy na pression la, lamb ji moo am pression, ndax lamb ji avant mbëri yi bëri rek, xeex bi am na ci kaw si sànni policiers yi, xeex bi ci kaw trop trop trop. Waa kees yi, waaw, waa kii, en tout cas affaire bi, xam nga lamb day toll foo xam ne après bayre bi day ëpp ëpp boo xam ne cool yi day bëri rek, ñaari mbëri am nañ bayre, cool yi bëri na, loolu moo indi histoire, waaw.
Loolu moo indi histoire. Seen communication dégg nañ ko, ñu ne Balla amul droit dugg ci biir géew bi ndax dafa am licence. Loolu lan nga ci wax?
Balla amul droit dugg si géew bi, ñoom ñoo bokk écrit, moo bokk écrit te raxam moo war a bëre, papam newutu fi, comprend ah dina dugg si géej. Waaw nag, comme CNG moo ne li CNG wax loolu war a doxaan rek, daa waroon taxaw si ginnaaw barrière yi joxe ay kiyam. Comme CNG nee na comme licence waroo dugg ci, waroo sotti galaaj, daa waroon doxal loolu, moo taxaw ci biti joxe bagage yi gars yi sotti, mooy yoon.
Mais est-ce que nekkul xër moo ko jàpp wala bés bi fi mu tolloon mu fàtte loolu?
Waaw, pression loolu la, pression bee ko jàpp ba xamul sax lu muy def. Kele kele moo ko wéq na ko toj nen bi, moo ko pression ko jàpp. Waaw, ku nekk pression la jàpp, pression bu jàpp da ngay yëg. Waaw.
Dal bi Balla am ci li nga xamante ne def nañ ko ko, ñu bëri rafetlu ko. Naka nga gisee dal bi nga xamante ne am na ko keroog, gérer li nga xamante ne mooy ba làmb ji yegg si jàmm?
Waaw, day boone boppam moom champion la. Lamb waru ko dépassé. Lamb waru ko yéen, bëri na ku nekk. Fekk na takkusaan bu nekk, comprend, takkusaan bi waru ko mën a dépassé. Waaw, ndax tey fekkoon dafa da ko dépassé, kon day bu tourné day dóor waa ji, kon lamb ji mun na yàqu. Wante dafa am maîtrise am. Kun ne dem.
Continuer dem.
Waaw, léegi nit ñi moom, entraîneur yi dañu war a xool sa bopp. Yow entraîneur nga. Waroo weexaate, waroo dóoraate, waroo so, waaw, da nga war a xool sa entraîneur nga. Nit toujours bu la nit ñi seetaan, dañ si wane discipline, wane si yar. Ndax nit ñi dañuy bëgg toujours di gis lu rafet. Man lu am na yoo xam ne dafa ñaaw. Keroog bu ko Balla toppoon, làmb ja toj, làmb ja yàqu, kii def si ay millions. Gars yi dagg seen billet ñëw seetaan, ñëpp dugg seen billet, nga tas yaakaar ni ñëpp. Gars yi ñibbi noonu si ñii ñu xaañ leen, ñii damm fii, ñii def nii. Comprendre, ku fa dee rek, ku fa dee rek wala ku fa am rek, yow yaa ko def. Ndax yaa indi histoire bi. Dañ seetaan bu baax seen bopp. Kuy jóge sa kër na nga indaale yar. Ndax réewande piisu Lagos la, kër goo dem fekk ko fa. Ba ñëw si làmb da nga indi yar ak teggin. Ndax nit ñi lay seetaan ay nit ngeen, mbëri du ñooy dof. Ñi war ànd mbër war ñu doon dof. War ànd suñu xel xool làmb la rek. Dañ lay daan wala nga daan wala nga niil. Sport loolu la. Il faut am ku gagné.
Bu loolu kon lamb du am, football du am, dara du am. Sport la rek, ni niil wala kii gagné wala kii nu gagné ko, loolu moo fi nekk rek. Dañ xoolaat seen bopp bu baax, xoolaat suñu bopp bu baax te xam ne sport la rek.
Te xam ni sport la, muy kàddu yu ama am solo. Waaye bi arbitre sifflé, Reug Reug Sa Thiès bëree jaxasoo, première action bi mu jur polémique bu bëri ci Sénégalais yi, daan nañ Reug Reug. Ban gis-gis nga am ci première chute bi?
Waaw, xam nga lamb ji, ñoom li ñu waxoon lañ jëfee. Waaw, dañ ne far ñu taxaw déglu tuuti ba commencé nag, commencé bëre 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 nañu. Quatre appuis am na, lamb la. Lamb moom da ngay daanu, dañ lay daan, da ngay daan, da ngay daanu. Def nga quatre appuis, arbitre bi heure bi des na, xam nañ am nañ gis ñëpp, ñu gis ne ñëpp gis nañ xam ne quatre appuis am na, quatre appuis am na. Mu sut suufle waat, mu bëre Reug daan ko. Yëpp jaxasoo, lamb ji jaxasoo la rek. Foofu sax après bal noonu, après xeex mënoon na fa amaat bu beneen bu lu gën a métti mënoon na am. Dañ xoolaat quoi, comme quatre arbitres lañu, bu daanee laaj nañu gars yi juge bi bu la ne daan na ko nga soufflé su moom bàyyi na, moom gis na quatre appuis, bàyyi na, quatre appuis am na, waaw, jox ko victoire mu ñibbi. Man lii de après day yàqu làmb quoi, day indi benn problème bu garaaw.
Mais ba tey ñi nga xamante ne aussi ñooy waa Thiaroye, ñoom dañoo bañ li nga xamante ne moo di chute boobu noonu, parce que ñoom nee nañ quatre appuis amut.
Non, xam nga da ngay juum rek, waaye da ngay juum ne quatre appuis am na, ñëpp xam nañ ne làmb ji sax ñëpp xam ne quatre appuis am na. Bul far quoi, bu far ba doo wax loo xam ne dëgg la. Ndax ni bu lay sa waxal dëgg. Ku daanu na, daanu na. Te doon daan ay moromam, tey daan nañ ko, daan nañ ko rek. Loolu la mooy sport. Sport foog nga daanu. Quatre appuis ñëpp gis nañ xam ne quatre appuis am na. Voilà, loolu amul.
Ñu bëri gis ni léegi làmb dafa dem lu moment boo xamante ne boo si gisee dëgg sax, boo ko waxee ñu critiquer ko. Dem nañ ba gis si critiquer nañ fi suñu papa Moustapha Gueye ak Bécaye Mbaye ci li ñu ne Sa Thiès daan na Reug Reug, ñu bañ ko. Ñàkk bañ a wax dëgg ci làmb léegi nu mu mel.
Sa papa Moustapha Gueye.
Waaw, sama papa Moustapha Gueye ak sama papa Bécaye.
Waaw, waaye nag xam nga ñooñu comprendre, ñoom li ñu gis lañ wax. Bu ñu mere nit naan waaw ñi dañu far ñu fenn, li ñu gis lañuy wax. Bu quatre appuis amuloon dañ ñun dañ ñëpp kenn dañ quatre appuis amul. Quatre appuis dafa am, ñu ne quatre appuis am na, loolu moo amul jariñ ñu koy ñu leen di critiquer naan ni ay wax ji dafa war a teggi ne quoi. Dafa war a teggi ne mooy yoon, ndax lu lii bu doonoon gumba sax du ko gis, wax ne bët nit ñi seen bët. Quatre appuis am na, loolu affaire sport la, dafa daanu. Daanu jaru ngay mer, jaru ngay kii ñuy sànni ñi xeer nii nit ñi nii nii, waaw, ñooy am njaboot. Ñooy am njaboot, xool yaa ngi wax loo xam ne comprendre yow leer na li ngay wax nii da ngaa far rek, waaye xam ne leer na quatre appuis am na. Nit booy wax ngay wax sa diggante Yàlla. Wax bu wax loo xam ne après far la. Ñëpp ku nekk am na foo far, waan nag boo jël amee jël am na. Oui.
Ci jël boobu noonu, xalaat nga Sa Thiès bu déposer recours ñu jox ko victoire?
Waaw, loolu nag moom, ah waaw, victoire moom ku ko am moom, boo defee sa recours CNG bu ñu xoolee gis xam ne quatre appuis am na, da lay jox si victoire, waaw.
Muy combat bu neex boo xamante ne bokk na si ñi nga xamante ne aussi ñaar ñooñu jaay nañ combat bi, muy Lirou Diane ak ki nga xamante ne moo di Khadim Ndiaye. Mu bokk nañ si ñaar ñi nga xamante dañoo jaay combat bi. Xam naa ne di nga reetaan tuuti, mais communication Khadim Ndiaye mu jur polémique bu rëy ginnaaw bi Reug Reug daanoo. Noo jàngatee wax ci?
Non, suñu sëriñ la rek. Waaw, da nga naan waa ji dëkk Thiaroye rek, Ndiaye mi dëkk Thiaroye rek. Waaw, tur bi moom jarul tur bi daa fort. Xëy na daa juum rek. Ama lam moom da ngay far ànd sa poulain rek, comprend, prépare bu wóolu ko dëgg quoi, da nga koy wóolu, am confiance moom ba mu la jaral lu nekk, jaral nga teg sa sax ndax comprendre wóolu nga ko quoi. Waaye li fatt bët moom, comprend, du kenn du ko gis. Waaw, ki Yàlla di may ndam moom, non, ki gën a naagu sax Yàlla lay xañ toujours toujours gën a naagu. Lam boo si gis ko si gën a naagu toujours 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 Yàlla lay xañ. Waaw, na Lirou Diane, Khadim Ndiaye, ñoom ñaar ay gaañ lañu. Ay comédien ñooy jaay làmb ji, kii da leen war a jox xaalis de. Makan de Makan. Makan da leen war a jox da jaay ne làmb ji ba làmb ji ku nekk da nga doon xaar na c'est ça.
Mais communication bi lan la si nit mën a jàngee ci ak poulain wam ci buy demee bay génnee kàddu ci askan bi?
Waaw, non, xam nga làmb moom mu doon làmb làmb la. Dañ la làmb da ngay làmb. Dëgg. Tey boo gisee am na loo xam ne wóolu nga ko sa poulain, comprend, da ngay xam carrément am na ñoo xam ne nag waa na xëy na pression bi da koy yëg-yëg ba mu wax loo xam ne wax ji après ëpp na quoi. Lépp si ay mbalak la doon nag, après gars yi def mbalak rek, mbalak la ah.
Mbalak la woon.
Waaw, mbalak naan bu daane mun naa lekk xaj nangam sax, yooyu ay mbalak xam nga kenn du lekk xaj ko tudd. Waaw. Li jaay ne ko non non non, yow jullit nga, doo lekk xaj, xar laa lay jox. Waaw, loolu la na ko jox xar bu na ko seet kuy bu baax, def si pomme de terre ak soble bu bëri ak ndugg bu bëri, comprend, yónnee ko ko. Ah waaw, mooy yoon na ko def loolu, liiru na def loolu, liiru defal loolu. Jëndal xar bu baax ak pomme de terre gu bëri, soble gu bëri, diwlin gi Comprend am macaroni nga yónnee ko Xaadim mu xewul si bu baax a baax.
Baax na wàccee coono combat.
Ndax suba la màggal gi. Waaw, mu màggal si Daaru Musik. Waaw, Xaadim, dégg nga ko liiru. Waaw.
Jeex na liiru, dégg nga yow kàddu yóbbante yooyu noonu suñu papa Jules Baldé yóbbante la ko, muy kàddu yu rafet rek, waaye loolu rek saa su ne day wane làmb lépp rek ci fair play lañ ko war a teg ci jàmm, ndax ñun ñooy mayante li nga xamante ne aussi moo di xaalis. Waaye ginnaaw combat bi, père, ñaari mbër yi seen carrière fan la ñu war a mën a dem?
Waaw, seen carrière ku nekk lamb la. Ñoom dañu war a bëre seen bopp, dañu war a bëre 10 fois ñoom ñaar. War nañ bëre 10 fois. Lamb day dem ba mujj gi leen mag ñee fi te xale yi ñoo fiy des. Xale yi mën nañ bëre, ku nekk mën nga bëre sa morom cinq fois, 10 fois. Barke Sëñ Bamba ñaari xale lañ.
Mais booy bi laaj na leen.
Waaw, non, loolu Thiès.
Booy bi laaj na waa Pikine de, doomu Fallaye bi.
Loolu Thiès, loolu Thiès, loolu Thiès. Loolu Thiès.
Loolu du Thiès. Booy bi fii la bëgg a seere gaal gi de.
Loolu Thiès.
Ñun géej waay la ko seere woon.
Pël lañ, xamuñu gaal.
Pardon?
Ñu ne pël lañ, xamuñu gaal.
Pël lu mu xam?
Ah, sàmm. Sàmm lañ xam.
Borom jéeri jéeg, borom géej gi, buñ tëjee nar naa doy waar.
Yàlla baax na. Pël garaawul. Waaye li ma bëgg a pataxal bàyyi noonu, yemal foofu.
Yow sama père nga, xam nga ne yow làmb nga, saa su ne askan bi dañuy nam bu baax li nga xamante ne aussi moo di sa jotaay, ah, ndax it boo waxee ñu si bëri dinañ ci jàng jëriñu si, te saa su ne rek loolu la ñu bëgg ci li nga xamante ne aussi moo di jotaay. Ana Ama, si lu mu ne?
Waaw, mu ngi si jàmm bu baax a baax, mu ngi si jàmm.
Mu ngi si jàmm bu baax.
Bu baax a baax.
Naka yaram bi nu mu def léegi?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Am ngeen yaakaar bëree ci 2023 bi incha Allah?
Bu si Yàlla àndee, Yàlla na ko Yàlla dogal, Yàlla na ko Yàlla sotti si barke Sëñ Fallu.
Pare ngeen fu mu nekk nii?
Waaw, toll ku jógoon si feebar xam nga da ngay fa nga pare. Ku jógee si feebar boo ñëwee fa nga pare.
Bu ñu leen joxoon date fu mu nekk nii, di ngeen ko jël?
Ah, bu si Yàlla àndee. Bu si Yàlla àndee.
Bu si Yàlla àndee, bu ñu leen joxee date fu mu nekk nii nii nii, pare ngeen?
Bu si Yàlla àndee, waaw. Bu si Yàlla àndee.
Mais seetaan nga Reug Reug dem?
Moo ko Reug Reug c'est parlé moom mbër dafa jóge si bëre toog bàyyi ko mu comprendre mu zalu wax lu mu bëgg quoi, ndax moom mbër la, dafa am xëy na defet bi da ko metti, moo tax mu wax nu bàyyi noonu mu ko.
Mais dafa am communiqué bu mu def, sénégalais yëpp xaw ko mere ci digganteem ak Balla Gaye.
Waaw, dafa loolu waxu erreur, dafa def erreur, ndax ba muy seq Balla Gaye kenn yëgu ko, kenn fekkewu ko. Waroon am bàmmeelu biir denc ko, bañ ko wax, ndax ëllëg tey nit keneen mun na ñëw comprendre bu ko di soxlam na ah kii bu ko dem soxla tey bu meree bu nu meree mun na ma weer. Loolu baaxul quoi. Loo seq nit seq ko sutura. Defet ñëw na, bëri ñëw na, bëri ngeen yow Balla Gaye li ngeen seq seq leen ko rek comprendre wax ji tegginuwul de maa la defoon nii non non lépp si mbiru Yàlla. Yàlla moo waxoon tey Balla day ñëw si yow, wala Yàlla waxoon da ngay gisante Balla, wala Yàlla waxoon da ngay dimbali Balla. Loolu seen secret yi, seen mbuutu, seen biir bàmmeelu biir la waroon nekk.
Buñ ko booleeg làmb.
Bañ ko boolee làmb, ndax làmb day jeex ëllëgee mun nga Balla Gaye mën na la tuddee doom, ëllëg mun nga tuddee Balla Gaye doom. Maanaam dafa waroon doon loo xam ne seen mënoon doon seen couleur jaaree ko foofu faw. Maanaam fi toll yàq nga loo xam ne lu bëri loo xam ne ba nit tey beneen nit sax boo amoon soxla sax ñëw boole ko tiis, xelam day na xaw a tey naan ah kii bu la xamalee après da lay weer. Loolu baaxul. Rek xoolaat baax balaa muy communiquer. Bu mu demee xol mer rek demee xol wax ibbi si dëgg sa xol nga wax ko déedéet. Balaa ngay wax da nga koy xalaataat, ndax bal fal bal wax bal fetal la. Boo xasee ba wax rek mënatoo ko rectifier. Kon da ngay xoolaat balaa ngay waxate, da ngay segg seggaat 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 balaa ngay wax, xool ko bu baax li nga wax def erreur la quoi.
Erreur la te jàpp nañ ne nit ku ci nekk rek mooy juum, luy am solo la, parce que lii laa koy wax rek, bu waxee ay kàddoom day doon njëriñ, te jàpp nañ ni ki nga xamante ne aussi moo di Reug Reug dina jàng bu baax ci kàddoom. Ma ci kontaan bu baax a baax baax nag tey, am mbégte nag dalal la tey, kontaan naa sama papa.
Waaw, xam nga moom mbër yi dañ war a journaliste bu leen pëtaxal, journaliste yi ñoo leen gën a yeewu. Seen mémoire la ñuy dugg jaxase seen mémoire. Pare pour seen ñoom seen intérêt bopp la moo tax ñu leen dugal. Léegi fi ñu toll li Reug Reug wax monde entier bi yëpp tas na, ñoom am nañ si xaalis, Reug Reug amoo si xaalis, sa tur sa làmmiñ sa der yàq na si. Balaa ngay wax da ngay xool bu baax bu baax, ñii dañ lay potaxal seen xele yeewu, ñoom def ne am nay bag yoo amoo bag, bëri mooy sa bag. Balaa nga dugg, balaa ngay waxati seggaat ko bu baax, bu la potaxal de, dañ lay potaxal de.
Kan la potaxal?
Waaw nga dañ ko poxatal, dañ ko topp si wax ci naan ko waxal lii doo xool mu mer énervé wax loo xam ne comprendre après léegi lu mujj.
Warul la wax li, warul la wax li. Waan bu fekkoon dafa toog xalaataat nga wax la ko, mu la non, lamb la.
Est-ce que ci journaliste la tamit? Parce que journaliste bu la bëgg la wax la loo bëgg ta wax, père, yow fu mu nekk nii mënu ma laa wax loo bëgg ta wax nag.
Ah, bokk Reug Reug. Waaye man ma dem gauche, dem droite, dem njaay, dem njaay caaj, man loolu moom da nga mën a potaxal man ma yaay.
Ngay booy Pikine.
Waaw, fii laa juddoo, màggee fii, kenn mënoo leen potax de. Journaliste yi ay professionnel lañu. Am na kàddu yoo xam loolu la ko posé par force da ngay ibbeeku. Il faut nga tey balaa ngay waxati. Da nga koy segg, seggaat, segg, seggaat, te bul mer rek wax. Bàyyi ba soxolu giif nga doog a wax. Waan boo meree wax rek da nga wax musiba mooy lii. Waaw, waan nag comme lamb la woon rek, jeex na, jeex na. Entraîné waatal saak si entraîné waat. Yàlla mun na mun ngeen bëriwaat 10 fois. Bu fekkee du gudd fan a ngi am, mën ngeen bëri 10 fois ndax xale ngeen. Yàlla defal leen jàmm, defal leen wér ak wérle, ngeen am xolu muñ. Kon tamit seen entraîné waat, Yàlla mun na leen boole leneen leneen, mun ngeen bëre waat, bëre 10 combats, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Macha Allah, maam Aly, xam naa ne kàddu yi am na solo lool, waaye tamit fàtte woon naa ko sax, naka nga gisee keroog dugg si Modou Lo ak Boy Niang biir arène nationale?
Waaye man laajoo man loolu yëpp, li nga ma laaj wax naa ko, pare naa. Maa ngi nuyu waa Guinée Bissau, waa Kolda, waa Saare Yoba, Koupantou, waa Mali. Sama rakk Mamadou, maa ngi lay nuyu di la salmina, mi salmina fulɓe ɓe piiw. Wasalaam.
Wasalaam, macha Allah, wasalaam. Kontaan naa ci dalal ko saa su ne rek su ma toogee ak moom, suñu waxtaan dee neex ndax sama frère la. Dama kaa laqal tuuti, mais nitu jàmm la, nit la koo xamante ne boo ko gisee ci làmb ak fi mu nekk rek, wàccee na boppam, yaatal ñëpp, yombal ñu aussi li nga xamante ne moo di liggéey bi. Ñu koy kontaanee bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Mbokk yi, di kontaan, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.